Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage, lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool diggante ki nga xam ne mooy Moor ak ki nga xam ne mooy Aji. Bi nga xamee ni nag seen bànneexu bakkan ak réer mën na leen ba ñu jëf-jëf jooju ñoom ñaar, muy première fois ñoom ñaar ñu def lu mel noonu, maanaam Moor ci la njëkk a njaaloo, ki nga xam ne itam mooy Aji ci la njëkk a njaaloo, muy sëy bi ñu njëkk a sëy ci seen àddina, Yàlla nattu leen mu doon njaalo. Mënoon naa nekk sax ndeysaan lu dagan, waaye keroog noonu la demee woon. Loolu nag képp koo xam ne sunu borom bind na nag ngay nit yor cër am ruu bàyyee ko ca sunu borom, bis boo dundee ba njëkk koo def première fois, ba ca noppee faw li dal ñëpp dana la dal, mooy di nga réccu. Non seulement plaisir bànneex moo taxoon nga def ko, waaye soo paree sax day mel ni yëgoo woon bànneex. Affaire day métti ci yow lool, nga yëg ci ay coono ak ay métit, boole ci itam nag am ci tiitaange xol lool ak ragal, su fekkente ne nekkul li nga xam ne mooy sëy bu jaar ci yoon bu dagan. Noonu la dalee ñaar ñooñu nga xam ne mooy Moor ak Aji. Aji malgré tout moom moo provoqué, moo def lépp li am. Moor itam ndof ak càncaay jàpp na ko ba moom it mu fekk si ko ci loolu. Waaye Moor bu mu paree, yërmande dugg na ko, tiitaange ak kersa ci rakkam jooju di Aji. Mu dem fa nga xam ne mooy néegam. Kër gi ne selaw, mag ñi di dox seen yitte, di dugg di génn, lii xew ci seen biir doom di ci yëg dara, ndax lu bari liy xew ci kër yi amaana su ko mag ñi gisoon dana bañ a am, waaye ñoom duñ ko yëg. Lépp ñàkk vigilant wu ci seen doom yi ak ñàkk leen saytu, ñàkk leen bàyyi xel, ndax njaboot des koy saytu, des koy bàyyi xel. Waxtu njolloor mag ñi ne ci seen bërëbu liggéeyukaay sànni seen doom ci kër yi, wala sax ñu bàyyi leen ak ñi nga xam ne ñooy jànq yi, ñu leen di sang ak a toppatoo, di leen yëbbu ñuy jàngee ko ñëw. Ñenn ñi sax nag dañuy bàyyi seen doom yi bërgël leen ñu dugg ci mbedd yi di taxawaalu, dugg ci kër jàmbur yi di fo. Loolu yépp dérangé wu leen, yëngalu leen ca dara. Waaye am gétt goo gis jur ga fa nekk dina am ruur ci biir, dina am ruur yoo xam ne dañuy ñëw nekk xale comme ñoom, waaye duñ yor xelum xale ba noppi ñoo yàq xale yi. Moo tax daal ku yebu tiit ci génération yi ñëw, ndax yàqu-yàqu yi bari na lool ndeysaan. Waaye ku mën itam góorgóorlu bu baax ba sax njaboot nga sàmm leen ba luy dugg seen biir nga mën koo xam, donte lu métti la, lu jafe la, dina la xañ ay nelaw, xañ la ay nopp lu bëccëg, xañ la ay sieste, xañ la yu baree bare bare.
Waaye na sa njaboot jub te tegu ci yoon, ndax bis bu ñu màggee nga noppalu. Waaye soo bëggee noppalu ci sa jànqu, ci sa jeegu wala ci sa waxambaane, nga am njaboot ku sew bëgg a teel a noppalu, loolu mënul nekk. Benn boroom xam-xam dafa waxoon ne àdduna de noflaay amu fi, noflaay daal àllaaxira rek la am, ndax foofu bu ñu fa àggee ku bëgg a tëdd da nga tëdd, ku bëggul tëdd da nga tëdd. Noonu la mbir yi demee woon. Aji nag daal di réccu, tiit ci boppam, am lu ko métti lool nag, malgré xale la, donte li muy yëg ci xolam itam am na ci lool du tayeef, waaye àq la rek, ndax yaayu ki nga xam ne moom mooy Moor moomu jëf-jëf jooju dafa demoon di liggéey doomu jàmbur, liggéey ba dal keneen, keneen kooku provoqué doomam ba ñoom ñaar ñu jëflante loolu. Waaye bàyyi xale bu jigéen, bàyyi ki nga xam ne mooy xale bu jigéen boobu itam dafa demoon di liggéey jaam doomu jàmbur ba liggéey ba këpp ci doomam bu jigéen bi nga xam ne moom la bëgg lool, tuddee ko yaayam. Ndeysaan, tey sunu borom moom màgg tey xakiim te mën a àtte ay nit, day àtte ba àtte ñoo xam ne mosuñoo gisante ci kaw suuf, mosuñoo bokk dëkk bu ñu dëkk, mosuñoo daje, mosuñoo bokk sax nature bu ñu doon dund. Waaye wax ja nga wax jëmale ko ci moom, lu mu sori sori sunu borom dana leen àtte, dina àtte ba àtte ñaar ñu xeexul. Jamono yooyu Fatima moo ngi doon ànd ak Ibrahima ñuy dem ci école ba di jàngi, di wàcc di ñëw, di toog di waxtaan, di àndandoo di doxantu, di réviser li nga xam ne mooy seen ay leçon. Ibrahima jàppee Fatima comme sœur bu mu bokkal ndey ak baay, niki noonu itam Fatima jàppee Ibrahima noonu. Seen yaay jooju nga xam ne mooy bàjjan Fatima, di bàjjanu Fatima mu ndaw ba noppi di yaayu Ibrahima, uuf leen ñoom ñaar ñëpp, def leen comme ay doomam. Niki noonu itam la soxna soosu nekk ci tëñ ji ginnaaw bu borom këram génnee àdduna, mu muñal ko muñ gu rafet, sëyal ko itam sëy bu rafet, ba sunu borom dogal borom këram génn àdduna. Waaye li ko gën a métti ci mbir yi bokk na ci anam bi mu génnee àdduna dafa gaaw lool, ndax borom këram ci boppam mbir yi da koo bett, ndax malaise boobu mu daanu woon ba jaare ci faatu daf ko bett lool, doonte ne dee buy ñëw dafay bette, waaye nit ki bu feebaree souvent ba ñàkk yaakaar ci boppam dina dénk ginnaawam, gërëm soxnaam su ko doon sonn ci moom lool. Nit ki itam nee nañu suy waaj a faatu mu desee ko 100 fan ci kaw suuf, maanaam 100 jours, dañuy bind ci jëwam loolu. Comme nit ki ruuwam dafay lu sell, donte jëmm ji moo sell di, dafay yëg ci xolam ne am na daal lu dox digganteem ak dee lu jege. Ba tax na souvent bu nit ki faatoo da ngay dégg ñu bari di wax naan moom day dafa batale woon boppam, dafa xamoon ne day dee, ndax daan na wax lii, daan na wax laa, fekk looloo ko waraloon. Waaye nit mën naa jëf-jëf ju baax joo xam ne mën na dox digganteem ak jour yooyu ko desee. Comme exemple, bu ko 29 jours desee, mën na def lu baax, suñu borom dimbalee ko ci, yokkalaat ko ba mu amaat lu bari. Loolu moo waral nit ñi di war a mën a bàyyiwante xel bu baax a baax ci seen biir, ndax ku ne moo ngi ci nit ñi. Noonu nag Bàjjan Faati gis ne borom këram bi muy dem waaju ko amul benn wàccaay bu ci am. Ba mu daanoo malaisam boobu añ ba noppi, bi ñu ko yóbbu hôpital, balaa ñu àgg fekk na faatu na. Léegi nag dëgg-dëgg lan moo xew ak ban tolluwaay moo doxoon digganteem ak borom këram, ndax jàppalu ko dara ci xolam, ndax gërëm na ko à 100% comme ni nga ko daan waxee. Loolu yëpp nekk ay doute yu ne ci xolam, ndax ku bëgg lu baax la moom soxna soosu, ku bëgg lu rafet la, te itam bu sañoon day am ngërëmal borom këram, ndax loolu la ko baayam dénkoon, baayam bi nga xam ne mooy góor gi Siise, di góor gi Mor Siise. Xamaloon ko ne ko soo demee ba am borom kër, na nga góorgóorlu ba làq ngërëmam balaa ngay faatu wala balaa moom mu di la jiitu. Mu jàpp ne kon loolu lu waroon la, waaye lu tax borom këram faatu te déggul benn yoon fu mu toogee ne ko làq sama ngërëm, loolu jaaxal na ko, ub na xelam, def na ko jeexit ak stress. Waaye nag mu dellu ci Yàlla rek, day julli waxtu yépp, di woor bis yi rafet, boole ci di saraxe lu bari, Diiraa tënj bi muy jaamu di liggéey ni mu ko waree, delluwaat lépp ci loxo Yàlla rek, ndax suñu Boroom li nit ki di bëgg ak li muy dogal moom moo koy xam. Ndeysaan, noonu nag la ki nga xam ne mooy Baay Jibi dafa daldi toog ba mu yàgg, sëriñ boobu daldi koy woo téléphone. Ginnaaw bu mu demee mat ay bis, bi ko sëriñ bi woowee téléphone ne ko dama laa soxla. Baay Jibi ne ko man kay maa la soxla, waxuñ la ne la ñëwoon naa fa di la seet, yow booy dem doo ma tàggu, nga fay sa téléphone yi ma di la woo jotuma la, ba noppi nga jékki-jékki dem, te man ak yow 3 fan ci ginnaaw ba balaa ngaa dem am na lu doxoon suñu diggante ab liggéey. Sëñ bi ne ko looloo tax sax ma woolu la, dem gi ak ñàkk jot gi nga ma ñàkk jot ak dem gi ma dem te yëgoo ko, loolu sabab la ci li ma la woowee. Su ma wuyu see dinañ waxtaan. Baay bi ne ko loolu kay jarul sax yàggal, maa ngi nii di sol sama yére di jël oto léegi ñëw foofu. Noonu góor gi ne ko baax na, maa ngi lay xaar. Noonu Baay Jibi daal di tàggu jabaram Ndumbe ne ko maa ngi dem te ñëw. Ndumbe ne ko baax na. Mu dem ca village boobu gisante ak góor googu nga xam ne mooy xaritu way juróom boobu nekkoon sëriñ boobu amoon xam-xam ci wàll woowu. Góor gi bi mu ñëwee dafa daal di taaj Baay Jibi mu toog. Góor gi ne ko man dey dama jël décision boo xam ne balaa ma koy appliquer dinaa la laabire. Sa jëmm nag taxul ma di la woo, mënoon naa dem dootoo ma gisati ba faw, waaye dama la woo ndax jëmmi sa waajur bu góor, sa baay Moor. Ne ko Moor sama xarit la woon, Moor man ak moom dee rek moo ñu taqale, te defal na ma lu baax ci àdduna, defal jëf joo xam ne duma ko mës a fàtte ba kiraa mi faatu. Waaye yow dama la xool nga niroog sa baay lool, waaye niroo woo leen jikko benn yoon. Ndax man boo gisee ma jox la cër, ubbi la sama bopp ba nga mën a ñëw liggéeyloo ma liggéeyloo bii nga ma liggéeyloo, sa baay moo tax, waaye du sa jëmm moo tax. Ndax sa baay danaa ñëw fii di ànd ak yow nga nekk lu ndaw, tey jii mag nga, kilifa nga. Kon xam nga man mag naa la ak doole. Kon am na loo xam ne du ci faute bi, man def naa ne du ci yow waaye ci man la. Ndax man nag maa ñàkk fayda ba nangu nga liggéeyloo ma liggéey bu bon bii. Dinaa la nettali loo xam ne nag xamoo ko woon ci sama diggante ak sa baay, ma wax la lan moo ma booleeg sa baay. Man li ne ci man ci ak njullite ak mbaax sa baay ko def ci man. Bi may ñëw ci dëkk bi ceddo laa woon 100%, dara ci imaan newul woon ci man. Sunu tuur yeeg sunu xërëm yi rek laa gëmoon. Waaye bi ma ñëwee ma tumuraanke lool nag, sa baay nekk nitu diina, nekk nit ku sell. Ay nit doon ma jéem a fexeel ay fexe pour ma dal ci kawam, waaye saa bu ma jéemee liggéey wala ma def ko dara loolu du jàpp. Dama daan bàyyi ba ñëw ci jumaa ji nga xam ne mooy jàkkam ji mu tabax, ma bàyyi ba mu dugg, ma suul dara ci buntu jàkka ji wala ma def dara ci dàll yi ngir bu ko solee mu am lu mu ko wàññi, waaye du ko wàññi dara. Xeex bu ne xeex nañ ko sa baay, dama gis ne sa baay takkut naanut, waaye alxuraan ji mu doon jëfandikoo di jàngale ne ci diina ji dafa nekkoon lu set lu sell ci moom. Yàlla mi aar moo ko aaroon. Ma dem ba gis ne kii nitu Yàlla la, ci laa ñëwee jubóog moom, balu ko ak wax ko lépp, wax ko itam songu gu ñu ko songu ci benn ci ay soxnaam soo xam ne ay nitu guddi, maanaam ay nitu seytaane ñoo ko songoon ba tax mënu woon amaat doom. Bi mu amee doomam dafa yéexoon a am doom, te soxna soosu mooy sa yaay. Sa baay waxtaan ak man ne ma ah su dee mën nga ci dara day Yàlla la ñuy ñaan, waaye nag boo jéemee itam baax na. Ma jàppale sa baay ci mbir moom mu fasanteeg man kóllëre. Li ma xam ci saari alxuraan ak li ma xam ci waxtu julli ak woor ak lépp lu ñu sama diina, sa baay ma ko jàngal. Dëkk bi ñu bari ñu ko doon xeex, gis naa ne ñëpp dañoo alaku, ñii dañoo dem kenn gisatu leen, ñii ci yoonu géej gi lañ faatoo, ñenn ñi dañoo am mujj gu ñaaw. Kon Yàlla yëkkati na ko, may na ko ndam lool ci dëkk bi. Cër bii la nit ñi jox sa baay tax. Li sa baay liggéey lépp nag ak yoon wi mu jaaroon yépp, gisuma yow benn yoon boo ci jaar. Ndax yow bi nga njëkkee ñëw fii, li nga ma def loo ñaaw na sa salte na. Mooy sa sœur boo xam ne sa bàyyee ko jur, bëggoon ko lool, te ma xam seen histoire, moom nga ma liggéeyloo pour ma liggéey ko. Bañoon naa, waaye nga waxtaan ak man, Ba ma def kortu sànni ko ko. Bi ma koy def, sama bakkan rek laa toppoon, sama jikkoy ceddo ji moo ñëwaat, moom nga yeewaat ba muy jugaat ci man. Waaye bi ma defee loolu, réccu naa ko lool. Sa baay laa tëdd gént, mu ne ma korte bii nga sànni sama doom bii, maa ko gàttandu sànni ko ca àll ba, mu dal ci jëkkëram. Na nga xam ne jëkkër ji yow mii yaa ko rey, yow ak ki nga xam ne mooy Jibi. Ne ko Jibi mere naa ko trop, te lii mu def bu ko ko Fatima baalut, jëkkëram baalu ko ko, su deewee dina métti ci moom lool. Rek bàyyi Jibi daal di yenn ay loxoom, daal dina subhanallah, ah góor gi li nga wax yéeme na de, ah góor gi li nga wax, commencé di réccu nag. Góor gi ne ko ah, c'est trop tard de, li ñuy def def nañ ko ba pare. Man nag bëggatumaa gisanteeg yow, ndax yow moom juboo te jubaloo, ndax ñàkk jub moo tax nga topp sa bànneexu bakkan ak sa mer ba defloo ma jëf ji. Léegi nag lenn rek laa gis, mooy nga dem ma dem. Man nag maa ngi jéggalu Yàlla ci li nga xam ne def naa ko ak war gi ma war sa baay. Waaye nag comme sa baay la jur te daf maa yëbbante ci yow, ma ne naa la wax yëbbante bi te naa la yee balaa nga dem di duggaat ci leneen. Te Fatima na nga ko bàyyi tout tranquillement, na nga xam bu baax ne lii ngay def doo ci jëlee ndam mukk, gàcce rek nga ci jëlee. Bis ni ki tey nag jël naa décision wu sama xam-xam bu bon bi ma amoon yépp te sa baay digaloon ma ne naa ko suul, ma dëgërante ak moom bopp, dinaa ko suul, dinaa sangu ba set, tuub bakkaar yi ma def, dellu sama dëkk cosaan. Su ma demee yoon wu baax wi nga xam ne mooy lislaam, ma woote ko foofu, ndax bëgguma dajeek Yàlla ci bàmmeel ñu di ma sonal sonal koo xam ne day continuer te du jeex mukk, te fii diir bu gàtt la dafay jeex. Sa yeeteeg bàyyi moom mooy door a yee. Moo tax nag ma bëgg nga ne mott lagg dellu ca dëkk ba, magam jëmm nga, muskalaf nga, sa kër baa yaa fa mag, demal nga uuf njaboot gi te nga tuub te dellu ci Yàlla te bàyyi li nga nekkee. Jugal. Noonu bàyyi ji bi daal di jug taxaw ne ko waa góor gi, ah góor gi, góor gi, man nan laa war a def? Góor gi rus naa de. Commencé di wax rek, góor gi jug woon ko ginnaaw ne ko soo paree booy génn tëjal ma bunt bi, boo fi ñëwaatee nag doo ma fekk, damay tuxu. Jërëjëf. Góor gi làkkat la, amul caaxaan, mer lool ci jëf jooju ko Baay Jibi jëfloo. Baay Jibi génn ak gàcce gu bari gu sakkan lool. Fu mu gestu rek day mel ni gàcce lay gis, buy xool nit ñi day mel ni nit ñi dañ koy ree. Mu rus lool ci muskalaf, ci mag mu toll ni moom. Ndeysaan, noonu la tàqali ko góor googu daal di dellu këram. Bi mu ñëwee ñaari fan Baay Jibi génnul, dafa tëju néegam rek tëdd di xalaat rek. Jabaram Ndumbe ñëw na waxtaan ak moom, laaj ko foo demoon ak lan moo tax ñaari fan yépp nanguwoo génn. Bi nga jógee ci fa nga demoon dangaa ñëw changé, problème yi nga nekkee woon dafa gën a yokk, lekk bu baax nangootoo ko, nelaw itam mënatoo ko, lu xew? Noonu Baay Jibi tontu ko ne ko dara xew, jàmm ak salaam moo xew. Dama réccu bu baax ni ma doon doxalee ak Fatima mii di sama rakk ndax mbirum sama doom. Loolu mooy li nga xam ne moom moo mitti rek. Boobu Baay Jibi bëgg la wax jabaram Ndumbe lépp, ndax xam na ne Ndumbe jabaram day senn du tee, xam na ko bu baax, te bëggul itam gàcceem di génn ñëpp di ko xam. Am na yooyu da koy téel boppam, ndax nit nag loo ñàkk-ñàkk sutura moom di nga suturaal sa bopp. Noonu nag la mbir yi demee woon. Ndumbe ne ko kon baax na, bu fekkee noonu la demee rek baax na. Man de loo fi réccu laa xamut, ndax Fatima defoo ko, waxoo ko, jotewoo ak moom dara, dangaa bëgg mu bëgg laa yàqal. Noonu Baay Jibi ne ko li nga xalaat ak li am du benn. Fatima mosuma yàqal, dafay nit ku dëggu rek, te lim bëgg daf ma ko wax. Amaana man balaa may wax sa mbirum doom ak Fatima, fekk na moom doomam la programme woon Fatima ba pare, xëy na loolu la. Boobu nag Baay Jibi ma nga bëgg a dellu ginnaaw, waaye ak jabaram Ndumbe ngir mu dellu ginnaaw du yomb, ndax Ndumbe moom dafa daldi samp rek taxaw, lànk ne du reculer mètre tànk sëyu ki nga xam ne mooy Fatima ak doomam Moor amul. Dëgër bopp rek jàpp ci loolu, boole ci nag di jouer les jeux pour gagner li nga xam ne mooy bataille bi. Noonu nag jamono yooyu ki nga xam ne moom mooy tonton Pape dafa gisoon ki nga xam ne mooy rakkam Habib, waxtaan ak moom ngir mu lebal ko xaalis lu toll ci 2 millions. Habib ni ko ah mon grand, mon grand, yow Li nga ma laaj bari na de, 2 millions bari na de. Ah, actuellement nii ne moom bu dee liquide moom yoruma 2 millions. Li ma yor daal épargne la, mënuma koo génne tant que délai sàngam jotul. Wante mën naa la lebal nag 1 million yu tegal weccet, comme par exemple 1 million 200 mën naa la ko lebal. Mais may grand, bu fàtte jamono yi ci ginnaaw am na loo ma fi abboon 150 000. Noonu ki nga xam ne moom mooy Pape daal di koy dogaale ne ko yi jarul ngay wax, man xam naa ko, bàyyi naa ko xel bu baax. Jamono yooyu mooy bi may génn sama voyage boobu rek ab la 150 000, dafa fekkoon rek jamono naqari te maa ngi am projet yu ma bëgg a nekk, projet yoo xam ne su ma ci duggee incha Allah dina fexe ba am ci dara, bu ko defee man laa fay. Su may fay dinaa boole lépp fay la ko. Noonu Habib daal di ree ne ko léegi garaaw, 150 000 yooyu may naa la ko, mais 1 million 200 yi ma lay lebal nag ma ci jàppale rek. Dafa fekk ne xaalis bi man kenn moomu ko, ndax sama soxna li muy liggéey ci compte bi mu koy versé, mais man fa lay versé, maanaam suñu xaalis la ñun ñaar. Noonu Pape ne ko yow jaaxal nga ma, tubaab nga rek, yow noo mën a jëlee sa xaalis ak sa xaalis soxna boole ko ngir Yàlla tere boo dee woon léegi sa njaboot nan lañ lay miraase? Commencé di wax. Noonu Habib daal di ree ne ko may grand, bàyyil bàyyil noonu rek, daal di tooñanteeg moom ndeysaan, ndax frère am la. Mu ne ko léegi jour sàngam da ngay ñëw, comme ça boo ñëwee ma bind la chèque, comme ça di nga mën a retirer xaalis bi. Comme damay jëm place ba nii liggéey, sama chèque daf maa sori actuellement, maa ngi jëm hôpital ba nii. Noonu ki nga xam ne mooy Pape ne ko baax na, bis sàngam, waaw baax na, bis boobu de dinaa fi nekk sax, dinaa disponible, bu ko defee dinañ gisante ñu mën a finaliser ci loolu. Noonu la ki nga xam ne mooy Habib daal di delloo ci liggéeyam. Ki nga xam ne mooy Pape nag daal di dugg néegam, fekk jabaram moo ngi toog di ko xaar laal la. Ndekete xaalis bi muy àbb yëpp di ko leb yëpp pour Lalla la, ndax Lalla nee na dafa bëgg Pape jàppale ko, investir ko, maanaam financer ko, mu mën a liggéey ay projet def ni may, ndax Lalla dafa teg bët may te ñoom ñaar yemuñu ndeysaan. Bi nga xamee ne nag Pape ñëw na daal dina ko Lalla léegi mën ngaa kontaan, pression bu métti ak coono bi ma tegoon jeex na. Fi mu ne wax naa waxtaan naa, nangu na maa lebal 1 million 200. Noonu Lalla ni ko 1 million 200, daal di kontaan ne ko ah loolu de moom mbégte la moom. Kañ la la koy jox? Mu ne ko loolu jour sàngam la ni dina ma ko jox par chèque, mais nag Lalla nag ma ci dimbale, lekkatuma, naanatuma, nelawatuma, ndax fu ma toll yaa ngi naan ma naa la jàppale nga liggéey, naa la jàppale nga liggéey, ndax may mii nga teg bët. Noonu ki nga xam ne nag mooy Lalla ne ko boo bëggee wax yàq waxtaan bu fi tudd may, may moom nga fi tudd ma bu fi tudd. Mu ne ko déedéet, tudd ma fi may sax, mais may mënta ñàkk feeñ ci wax ji, ndax xaalis bi may leb ci la bokk, xaalisam la. Noonu may ne ko ah nu nekkee xaalisam, xanaa waxoon ne Habib ngay leb wala may nga dem leb, may moom boo ko lebee du ma jël xaalis bi moom. Noonu Pape ne ko déedéet, Habib laa leb, mais Habib ci boppam moo ma xamal ne ma xaalisam ak xaalisu may la ñu boole ci compte, kon li may lebal moom ak jabaram ñoo ko moom pour fay gi. Noonu la ki nga xam ne nag mooy Lalla daal di mer, daal di wax kàddu gu ñaaw ne ko cam Habib moo yambare, mooy góoru watar bann, moo ñàkk fayda. Habib mii daal li nit ñi di ngurumtu di ko wax dëgg la. Pape ne ko ah lu nit ñi di ngurumtu di ko wax? Mu ne nit ñaa ngi naan dafa ñàkk fayda, jabar ji di ko liggéey, te jabar ji nag li nit ñuy wax ci moom dëgg la de. Mu ne ko lu mel nan? Noonu Lalla daal di ree reeyu saay-saay, daal di jël baaraam bi teg ko ci bët bi, xëcc mbaru bët bi mu wàcc, mu am signe bu mu def Habib. Habib ne ko déet déet may, déet Lalla boog bul dugg ci wax jooju, loolu ay rumeur la rek. May ñaata at la def ci kër gi bi mu fi sëy seeg léegi, ab jàmburub Yàlla la nga bëgg ko waxal loolu. Noonu ki nga xam ne mooy Lalla daal di cibatu, daal di biiñ jëkkër ji ne ko cam yow moom dangaa ñàkk fayda, yow may mi kon loolu nga jàpp ne rumeur, loolu di dëgg ju wér pëng. Gis nañu mel noonu dañuy am puissance, dañuy am xam-xam, alal daf leen di yomb, boole ci dañuy not seen jëkkër yi, not seen njaboot yi. Daf ñoo jekkoogul rek, ndax kër gi kër Baye Mor Cissé la, balaa fee nit di def dara dina ko xam, waaye bu ñu mënuloon dara ñun ñëpp lekk nañu. Noonu Habib daal di Pape daal di téye mi ngi daal di ko subhanallah, bàyyi li ngay wax, xanaa doo jullit? Mu ne ko jullit lan? May di dëmmub xaraam, li nga xam ne moom ngay bañ a dégg ngeen di ko bañ a dégg, looloo am koñ bépp, loolu la ñuy waxtaanee. Ba fi sëysee ba léegi ñaata nit ñoo fi faatu te loxoom setu ci. May yéen jàmbur Àll buy taxawàllu ci àll ba la ngeen takk ko andi ko. Xam nga man ñoo bokk maam Ndumba itam, ñun ñoo bokk benn famille, ñu ñëpp benn famille bi lañ. Waaye may ab jàmbur la bu jógee ci àll ba, nit ñi di ko tam. Habib jaay dëgër bopp ak jikkoy tubaab, dem takk ko andi ko ci kër gi. Waaye incha Allah day yàgg, waaye lépp dina leer. Ñun de balaa ñoo copp dina wax lu set wicc. Ca Yàlla, ndaw wax ju ñaaw te salte mën a jóge ci gémmiñu nit. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fi lañ yemalee épisode 8 bi, ñu jox leen di daje épisode 9 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.